Cheikh Bara Ndiaye. Waaw. Yaakaar naa jarul leen ma wax leen ko. Gis ngeen li mu daj. Waxuma sax ci leneen, mais ba mu commencé di ma défendre booba kenn foogu ko. Waaw, lu ne teg na ko, lu ne tontu na ko. Waaw, wa tabarakallahu, waxoon ma ni dina ànd ak soxnaam pour ñëw gàmmu si. Waaw, ñoo waroon ko tudd, xam naa Cheikh daf ko jotul noté, waaye ñu di ko yëgal rekk ni présence am fii fa tabarakallahu am na solo ba mu ëpp, ndax itam lépp lu ko kilifaam jaral, ñun jaral nañ ko lu ko lu toll noonu. Waaw, Yàlla xam na ni ba muy commencé di défendre sama cause ci télé bi rek laa ko gisee. Waaw, muy wax yu rafet yu ne. Sama anniversaire jot, mu dem dajale taalibe ya mu am, ñu ñëw ci saalam, mu ni defal leen ma qasida te ngeen way ca kaw, ndax dama koy participer ci anniversaire u Serigne Moustapha. Waaw, njaboot ya defal ko ko fa tabarakallahu. Mu mel ni kon nag bokk na ci gor yi ñu téye woon ci biir prison bi, mais am na gor gu nga xam ni prison mënul changer dara ci moom. Waaw, nee nañ xëy na ay liberté conditionnelle ak yu kenn xamul, yëpp ay faux problème la. Dana jeexi ji. Waaw, dana jeexi ji, te ñi nga xam ne seeni arriéré la ñuy jéem a protéger, ma di leen yëgal ni arriéré du fi am, man maa la ko wax. Waaw,